Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Gis nga, mbir nag amati na.
Lu xew?
Non, gis nga Adja, war nañu wax ak moom. Man naa wax ak moom.
Ndax?
Mais affaire bi, nit ki boo koy doo ko yilif rek, foo toll di ko sa kilifteef ci moom.
Man li nga wax dama ko waxul mu doon xam nga lay wax. Nañ jëm a xool, nañ jëm jël suñu enveloppe yii pour la du xadar bii. Waxtu bi jot na.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw.
Ñu ngi ne dox ci bay bëgg a dee.
Waaw.
Wax ci bay bëgg a dee, dem ci jàngkat bi wax ak moom, ah, nañ ko fay daa ëpp ak lu ñu ko def nangam daa def nangam, te moom moo ñu ko def loo.
Waaw, léegi moom lu bëgg moom?
Ah, mais bëgg wax rek.
Léegi c'est que yow problème bi yëpp nag jaag yaa ko fi indi. Ndax soo ma bàyyi woon li ma la waxoon, man nag maa xeeb, man jàngkat bu mag laa.
Voilà, nga ma fontoo. Yow foo ma sa jànge?
Xam nga tamit nit so ndeysaan, man toj naa njéey, toj dogondu, toj toobeen, toj meewaan, toj fu ne. Laylatul Qadr bu fa mënti am muy gàmm lépp, chaque année maa koy jàng.
Cees gi nag doo ko toj.
Lu ñu wax nga jàpp nit ñi di dóore, di mel ni ku dof nii, mel ni ku yor sa mbaam.
Jaaral ni.
Yow bay ma, jaaruma fenn la, yow li ma la may dafa ëpp.
Jaaral ma.
Jaaruma fenn.
Jaaral ni def li ma la wax. Xam naa fi ma lay fekk. Kër Kumba laa lay fekk. Ma la fekk naa la def lu bon. Yow danga may fontoo, defal ndànk rek.
Yow da maa soxoree, waaye xam ne xaalis bi nga fay kenn nii man sama la xajoon. Laylatul Qadr rek maa ko mën a jàng ba ko jàng ba kaw mu leen nañ mën naa koo jàng.
Yow li ngay jàng wax ci tuuti rek ma dégg. Loolu nga war a jàng, wax ci tuuti.
Wax ci tuuti. Ndaxte ndeysaan programme dafa am noo koy waajee. Kon exemple bu nit ñi toogee nii, ñi mën a lekk toogee à droite, ñi mën a xool toogee nii, bu ñi ma joxe xaalis jàkkaarloo man kon doom ku li nga waxoon noonu. Ba ñu ñëw damay dugg ci sëñ Bamba.
Wax ci lan? Yow la wax sëñ Tuubaa yow lan?
Ma dugg sëñ Bamba. Jël aaya ba.
Ne lan?
Su ma nee kun kaati man, xam nga kun kaati man?
Waaw.
Kun mooy na nga nekk. Kaati man di nëbb. Li dul di sooy lor. Wala bu sax ak say tiis. Tanaal di nga am xasal na nga jublu woon wa tax lu ji laa di nga fete ko say maas. Mu ñu laa bu te allum ee yow may jàngal. Laa sukki sakwaa bu bëri jàmbat fukkun na nga nekk. Yaa ngi dégg ba baax la wax.
Maa ngi dégg.
Yaa ngi dégg ba wax.
Maa ngi dégg.
Foofu baax na la baaxul.
Non, dafa gàtt. Loolu xajul, loolu guddi gi du ko du matal guddi gi. Loolu du matal guddi gi.
Def na de.
Lan moo des?
Ma ñëw ñu laylatul xadri. Xayri min alfi sahri. Tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun.
Mais min kulli.
Uma.
Min kulli.
Ah, amrin.
Amrin.
Waaw.
Amrin wala amrin?
Amrin.
Waaw.
Salaamun hiya.
Ah.
Hatta matla'il fajri.
Mais ba tey dafa gàtt de, loolu matul guddi gi, li nga wax fi diggante bi wax matul matul 15 minutes.
Mais guddi gi moom Matul 15 minutes.
Te guddi gi ay waxtu la. Xam nga luy dëgg. Bàyyil Gora Seck jàng jàng.
Du ko jàng waaye Gora Seck man dama ne fii maa koy jàng li fi wax ay aaya la maa koy jàng ah. Kenn du ko fi woo. Maanaam leer.
Asalaamaaleykum. Ani sama tante?
Waaye ba jàmm.
Ah.
Ani sama tante laa wax.
Waaye ba jàmm la.
Mais bu xew lan la?
Xam seen yoon newu ci. Ani sama tante?
Eh, mi ci biir lan la koy doyee?
Ah.
Kii doxul jàmm de.
Wuy ma, awa mi doxul jàmm, nañ jóg xool lan la.
Fii moom dama ko lu sax continuer ti, damay dem jëli ji samay bagage ñibbi si fii.
Jugal.
Day bëgg a toog.
Dañ dem.
Nañ dem.
Sama dal xam.
Kii bu mu bàyyi.
Bari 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 nga wax trop.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Bàcc moom li mu nekkee maa ko fi bàyyi bu ñuy foog ba dee.
Eh, taxawal.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Yow, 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 lan la yow?
Yow booy.
Yow, yow, lan?
Eh eh.
Eh waay eh.
Yow booy, da ngaa
Booy bi assassin la.
Eh eh, noppil yow.
Yow da ngaa soxor. Jigéen kenn du ko def li kii. Waaye xale bi ni mu ko def, xanaa seetlu woo ko.
Du soyoon.
Xam nga lu mu di sama yoon. Ah, mu def julit nga def julit. Waaye gone gu ñàkk kersa nga, ku ñàkk teggi nañu nii.
Et puis sax booy, jigéen boo ko takkee, boo ko raayul foo ne ko loo koy dóoree.
Soo yoon newu ci.
Soxor rek.
Ay ñàkk fayda yi ngeen.
Yow sax fii du sa kër.
Ñàkk fayda ngeen yéen.
Gis nga booy, man sax et puis sax booy
Kan ngay wax
Yéen ñaan ñëpp ay ñàkk fayda ngeen.
même wax ko Même wax ko jëm.
Léegi lan la, lan la?
Yow fii du sa kër.
Da ngeen a ñàkk fayda. Léegi lan la?
Yow yow dixième mooy sa kër. Yow dañ la war a yóbbu gendarmerie. Yow li nga teg, waaw, yow dañ la war a tëj. Yow yow kaso nga war a dem.
Sax kii dafa bon.
Wuy ma.
Soxor ba dee.
Man booy, wuy ma.
Yéen Dimbali ngeen naan.
May ma wax booy, man mag mu jëmm laa. Yaa ngi dégg, doo ma war ba heure bii nga may wax loolu. Gis na jigéen nag duñu ay mbaam, jox ko cër. Et puis sax xale bi léegi à partir d'aujourd'hui doo ko géej aba topp topp.
Di nga yéex a am ko la taal.
Yow jàpp ko ne defoo ko daloon biscuit ak meew rek.
Waaye toll ni yéen, waaye toll ni yéen ngeen tasloo nit ki sëyam. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Doo leen ay nit dara, waaye bu ma dajawaat ak yéen di ngeen xam.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.